Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen defal tënkub xibaar tey mardi di 25 octobre 2022. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Gannaaw bi nga xamee ne nag dañ fee nemmeeku gaz, suñu réew nag dina bokk ci kuréel gi nga xam ne moom moo ëmb réew yi nga xam ne dañuy exporter gaz ci àdduna bi, ñu koy woowee Forum des pays exportateurs de gaz. Sénégal nag war ca dugg bésub tey jii, gannaaw bi nga xamee ne sax yooyu la dëkk dinañ amal 24e conférence ministérielle boo xam ne kon ñoom ñoo ko séq. Sénégal nag lu jiitu da cay dugg comme observateur, wante nag bu ñu demee ba nga xam ne commencé nañ exploiter lii di gisement Grande Tortue Ahmeyim, Sénégal nag bu boobaa da cay nekk kon membre plein. Lu yees am na ci enquête bi am ci faatuk ki nga xam ne moom mooy Aminata Touré, te nga xam ne sax ñu koy woowee Meta, dafa jóge woon bitim réew ñibbisi fii ci Sénégal ca dëkkam. Ca gannaaw ga nag kon daal la ko ay def ko ñaawteef faat, ba sax ñu gisoon néewam ca fa nga xam ne kon moom mooy ca Kolda. Bu ñu sukkandikoo nag ci suñuy naataango yu Libération, ñu ne nag le 19 octobre bi ñu génn am na koo xam ne kon daal dañoo njort ne dafa bokk ci li def ci ñi def kon boobu le mbir mu ñaaw, ba sax teg nañ ko loxo ba defeere ko. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleeg ab jéye joo xam ne mu ngi xewee fële ca Uganda, ca dëkk bu ñuy wax Louga, digganteem nag ak capitale ba di Kampala toll ci 45 kilomètres. Foofu nag ab bërëbu jàngalekaay, école boo xam ne daal kon ay ñoo xam ne duñu gis, maanaam ay gumba, ñoom ñoo fay jàngee. Moom daal kon foofu ab lakk am, lakk bu métti kon ba 11 personnes ñàkk fa seen bakkan, ñu si ëpp di ay xale, amit ñeneen ñu am fa ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xam ne kon ñoom ñooy autorité, ñu lakk ga mu ngi am démb lënd si guddi bi ay 22 heures di jot. Ñu ne nag xamaguñu lan moo waral boobule lakk. Bésub tey bi nag fële ca Soudan, lu toll ci ay junni junni ci ay nit génn nañ wàcc ci mbedd yi ngir daal manifester, gannaaw bi nga xamee ne sax soldat ya bañ jëlee nguur ga ak léegi def na at. Ñoom nag ñuy laaj ñi nga xam ne daal ñoom ñooy soldat ya ñu jóge ci bopp réew ma jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy civil yi. Ñu ne daal militaire ya seen place mooy ca caserne ya. Loolu sax la ñu doon manifester, doonu yuuxu. Ñu ne nag bëri woon nañ lool ci mbeddu Xartum ya nga xam ne sax ñii di takk der yi dañ ko baare woon. Buñ sukkandikoo suñu naataango yii di waa VOA Afrique. Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek ab panne boo xam ne dafa am tey ci réseau social bii di WhatsApp. Bésub tey bii nag bi 9h jotee, ñu bëri ci yéen gis ngeen ne lii di WhatsApp doxuloon. La ko waral nag moom mooy kon ab panne boo xam ne dafa laaloon ay dëkk yu bëree bëri. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Meta, nga xam ne Meta plateforme mooy entreprise bi nga xam ne kon foofu la WhatsApp nekk ak Facebook ak ñoom seen. Ñoom nag nangu nañ ne kon ab panne moom moo fa amoon, wante nag ci mujjantal gi defar nañ ko te it jéggalu nañ nit ñi. Ca Royaume-Uni nag bésub tey bii ki nga xam ne moom mooy Rishi Sunak, gannaaw bi nga xamee ne kon gagné na daal ci biir parti conservateur boobu nga xam ne kon fa la nekk, bésub tey bii nag kii di buur ba di Charles III tabb na ko premier ministre. Moom nag mu fas yéene kon jooyante fi nga nekk nii réew mi nga xam ne nag am nañ ab crise sociale ak daal ay yëngu-yëngu yoo xam ne am na fa ci wàllum koom. Moom premier ministre bu bees ba nag di Rishi Sunak amal na sax li nga xam ne kon moom mooy déclaration bu njëkk foofu ñuy wax 10 Downing Street. Nee na nag dina jublu daal si jooyanti kon rëq-rëq yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci gannaaw bi nga xamee ne Liz Truss nekkoon na fa premier ministre. Dañ koy jeexal xibaar sport. Yankhoba Diattara di ministre des sports, moom nag démb xamle na ne délégation bi nga xam ne ñoom ñoo war a jóge Sénégal dem ca Coupe du monde bu Qatar dinañ toll ci 327 membres. Nee na nag nii lay tëddee: 26 joueurs la ak 29 membres bu encadrement technique ak administratif, ay officiel ak i invité, wante itam ay membres yoo xam ne ay famille joueurs yi la, ma famille bu nekk, famille joueur bu nekk ñaari nit dinañ fa jóge.
Mu am 150 supporters yoo xam ne 80 ya ay supporters 12e Gaynde la, 40 ya jóge ci Ale Casa, 30 ya jóge ci ASC Lebougui bu Tëngéej. Loolu ñu la ci xibaar rafet seen teewlu, dañu jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.